Macky 2012. Fatoumata Gueye Diouf, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Georges Déthié.
Ma fas yéene ànd ak Abdou Diouf ci waxtaan wi. Daañu waxtaanee politique, waaye dañuy njëkkee li lëmbee Sénégal jamono ji, la xew ca Louga, ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye, ba tax sax ñu wàccee directeur ba, ndax ab soxna su doon matu bëggoon wasin, mujjee cee ñàkk bakkanam. Ñu naan négligence moo ko waral. Sa jàngat lu njëkk ci li nga xamante ne moom mujjee xew, ni ñu dàq directeur ba ak itam di topp wala boog di déglu ñenn ñi nga xamante ne jàpp nañ ni seen loxo génnul ci mbir mi.
Waaw, Georges Déthié, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa naataango bi fi nekk, Abdou Diouf Junior. Donc ngeen may ma ma tàmbale samay kàddu ci jaale askanu Sénégal ci génnu àdduna Astu Soxna, waaye jaale ko njabootam, te di wax ne li dal njabootam metti na lool, waaye nag dañ koy dellu ci sunu borom, di ko ñaanal sunu borom xare ko ci àjjana yu gën a kawe yi, ndaxte li ko dal metti na. Moom mooy ëmb ba di war a imbi, lu mel ni dal la. Metti na ci ñàkk rek dafa metti, waaye ñàkk ci kaw souffrance dafa gën a metti. Donc moo tax ñun en tant que jigéen mënuñu ci nekk noonu te duñu am benn yëg-yëg, ndax kuy jigéen te jaar ci yooyu ci taabalu maternité, ni ñu koy waxee rek, ba nga déggee mbir mi am na loo yëg. Donc ñu ngi koy massawu askanu Sénégal yëpp, di ko jaale njabootam.
Ci
Waaye di wax ni metti na it ci loo xamante ni dañu naan ci ay sàggantewu nit la, waaye dañuy jàpp tamit ni xëj na nit mooy juum, ndax man su ma defee jàngat bu tuuti rek jamono diir ñi nekk ci personnel de santé bi ñëpp, defe naa ne ñun ñëpp béggoon nañu ci ñoom, ndax ci jamonoy Covid bi amoon nañu taxawaay bu mucc ayib. Xëj na dama naan njuumte moo dikk, loolu lu ñuy xoolaat la, waaye it amaan na loo xam ne it mën na ne te muy dëgg it, moom mooy sensibilité bi nit ñi war a am léegi moom moo amatul. Donc nit ñi dañoo rafle sensibilité.
Sensibilité boobu surtout mu jógee ci jigéen ci moroomu jigéenam, doy waar.
Waaw, sensibilité.
Surtout que jigéen ñi yenn saay bu ñuy wax ay les violences faites aux femmes, lu ni mel, góor ñi la ñu gën joxoñ baaraamu tuuma, mais lii jigéen moo ko def jigéenam wala bokk wala njort.
Waaw, loolu foofu laa doon war a bëgg jëm ak yow wala njort, ndax dañuy jàpp ni sensibilité bi nga xamante ni moom lañ ciy wax ni teg baaraam du loo xamante ni ci cas spécifique bii la. Sensibilité ci boppam moom moo nekk ci fi mu toll ni moo amatul ci nit ñi. Donc nit ñi dañ leen war a càmbaraat, dañ leen war a li ñuy wax naan ndëpp, dañ ko war a organiser waat pour xoolaat jikko yi, pour xoolaat vraiment taxawin bi, pour xoolaat nekkin wi, ndax koo bokkulul ak koo bokkal moo war a yem ci cas yu mel nii. Lu mel ni hôpital, képp ku fa fexe ba jóg pour dugg ci rek, man jàpp naa ne am nga fibre bu sensible boo xamante ni mu bëgg dimbale nit ñi, bëgg dimbale askan wi moo tax nga dugg ci. Mooy li may wax rek, dañuy jàpp ni xëj na lu war a am, te loolu tamit dafay ëpp sax ñu teg ko ci kàddu lu war a am, waaye metti na, metti na ba fi metti yem.
Waaw, li gën a tax sax ñëpp indigné wu ci mbir moom mooy du buleet, du lu bees, te itam du loo xam ne c'est un cas isolé. Ay mbir yuy faral di am lu bari la. Am na sama benn naataango bi ma dégg muy wax ni xëy na kii su demee ba siiwle, c'est parce que ay mbokkam, ay jegeñaaleem, soit dañoo xam ñi nekk ci presse bi, wala bokk dañoo xam, wala bokk ñoom ci seen wàllu bopp dañoo nekk nit ñoo xam ñu dëgër lañu, ñu fas yéene vraiment ñu defal leen justice ci cas boobu. De façon générale, li xew ci hôpitaux yi, kenn ku nekk si ñun dund nga ko, nga noppi wala nga wax ko, dund nga ko. De façon générale, lan moo tax jafe-jafe yii patients yi di ko am ci biir hôpitaux yi?
Waaw, moo tax ma ne problème bi dootul problème mu benn nit, problème mu jikko yi la ñu war a xoolaat. Nit ñi ci seen bopp, yërmande moo mel ni luy toxu ci xolu nit ñi di dem feneen. C'est un cas, comme ni nga ko waxee, c'est général. Loolu nag du problème mu, il faut que ñu delluwaat ci kër yi, il faut que ñu delluwaat ci ëtt yi, ñu sensibiliser waat nit ñi, yaraat xale yi ci am yërmande, ndax yërmande ci kër nga koy tàmbalee am, walla nga koy génne ci biti. Soo amul yërmande ak ñi nga dëkkal, amoo yërmande ak ñi nga jur, munoo am yërmande ci ñi biti. Te nag am na tamit nit tamit dañ koy bàyyi loo xamante ni buy génn mën na génn ak ay état d'âme, kenn xamul. Mën nga génn ab coono, mën nga génn xëj na am nga benn kii bu ndaw sa biir kër, mën nga ci yoon bi. Donc dafa am facteur yoo xamante ni mën nañu ñëw dal ci kaw nit ñi. Du sax excuse, du sax excuse.
Waaye man dama naan bu doon li doon gën a metti tey jii, bu doon gën a metti ma mooy mu am càggante nit ba pare am défaillance par exemple ci matériel, ci plateau médical comme ni ko doon faral di amee. Mais léegi sant Yàlla, donte lépp matul, waaye léegi plateau médical mën nañu wax ni tabaarfakàlla.
Du lu ñu gis ci hôpital Le Dantec de. Wax hôpital boobu suñu sukkandikoo ci li taskatu xibaar yi xëyee tey moom.
Waaw, tey moom Waaw, tey moom ngeen xëy ragg.
hôpital bu feebar la.
Moom ngeen xëy ragg, jàpp ne hôpital Dantec dafa feebar. Waaye boo xoolee hôpital Dantec dafa yàgg. Saa su ne am na ci ay liggéey yuñ ciy def. Dafa àggagul, man dama jàpp ne dafa àggagul, mais hôpital la boo xamante ni yàgg na, ñi ngi ciy def, ñi ngi ciy def, amaana dina àgg ci lu néew.
Hôpital bu toll noonu quand même ak ni mu nekkee hôpital boo xam ne daanaka emblématique ci réew mi.
Waaw, mais nag bul ko natt ci benn hôpital rek, da ngay jàpp ni système de santé bi, hôpitaux yi en général, vraiment am na lu ci ñu ci def.
Am na lu ñu ci def.
Tane na.
Waaye itam am na la nga xamante ne ndax
gën na donte nag war a mën a gën a yokk.
Ndax ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba ci Louga, nee nañ sax pédiatrie ba matewul. Léegi loolu c'est de la responsabilité kilifay réew mi. Est-ce que du ñoom ñoo bàyyi mbir mi muy raam chaque fois bu mu mujjee jur lii ñu faral di ko gis? Dara day xew yenn saa yi ñu nëpp nëppal ko wala duñ ko jaar la fa ñu war a jaar.
Ah déedéet, defe naa ni cas yi fi mujjee am yépp sanctionné nañu. Cas yi fi mujjee am yépp, du démb ba léegi ñi ngi naan ñi ngi commencé di am ñu ñuy sanctionné, te xëj na ñi ngi naan table yëf yaa ngi ci table procureur, moom mi nga xamante ne moom moo yore mbir moomu, dana ci xuus te li mu ci war a def dina ko ci def.
Ab malade, ab accidenté, yenn saa yi muy wër hôpitaux yi nekk dans une situation très difficile, ñu koy wërloo Ndakaaru.
Déedéet, loolu kooku ay cas la yoo xam ni cas ponctuel yoo xamante ni da ngay dem ci biir hôpital nga fekk foofu loolu, mais nekkul cas boo xamante ni dañuy xëy hôpital bi ñi fa jëm ñëpp génn daal ne tey ñun ñëpp nii la. Déedéet, ay cas benn benn la.
Benn benn.
Nit ñi dañuy dem.
Bu demee ba mort d'homme tegu ca, nekkatul newul lu ndaw.
Mais li ñu mën a wax te mën ko jàpp moom mooy yu mel ni heure bu amee, état def na ci wàllam, ñamu war a waxal wax na leen, ñañu war ña war a rendre compte rendre nañu compte saa su amee, waaw.
Tey lan moo war a doon saafara si dëggantaan?
Du ma noppi
ci responsabilité surtout kilifa yi, ndax ñoom ñoo yor responsabilité jox nit ñi ay soins yu normal, donte sax aussi ñiy faj am na ni ñu war a doxalee ci ñi nga xamante ne ñoo di malade yi.
Man duma noppi ci di ko wax. Li may gis ci cas yi dañ koy delloo ci askan wi. Nit ñi lañu war a xoolaat seen, ñoo war a xoolaat seen taxawaay, ñoo war a xoolaat seen nekkin. Yërmande ci xol lay nekk. Kenn du dagg nag xolu jàmbur, mais di ci dugal yërmande. Na nit ñi xam ne dañu war a yërëmante, dañu war a laaye biirante. Cas yi ngeen di wax yooyu yëpp, nit dugg ci biir hôpital, ñu traité ko noo xam ne neexul, mais c'est le fait des personnes, des gens, nit ñi la. Parce que boo ñëwee du ay bâtiment ngay jàkkaar lool, ay nit nga war a waxal. Donc nit ñi ñoo war a am yërmande.
Mais nit ñooñu, nguur gi moo leen di tàggat, tànn leen ñu nekk ay médecins ak ay personnel de santé de façon générale. Nguur gi également moom mooy tabax bërëb yi nga xam ne fa la ñu war a dem, def fa ay jumtukaay yoo xam ne moo war a dalal nit ñi ba ñu dal. Waaye loolu yëpp su fekkee dafa manqué aussi, ñoom seen comportement dafay refléter rek no anam yi ñuy dundee ak anam yi ñuy liggéeyee, te loolu responsabilité nguur gi la.
Déedéet, les responsabilités sont partagées. Parce que kiy dem defi ji choix am, dem jëli ji filière boobu, dem jëli ji branche boobu, ba mu koy def tàgguwul nguur. Moom moo jàpp ne am na sensibilité boo xamante ni, am na laaye biir boo xamante ni bu ci gëstoo, bu ci jàngee as tuut, dana fa toll fa mu fa bëgg.
Mais ñoom xanaa duñ leen jàngal ne comme ni ñu koy waxee ci wàllu commerce, le client est roi, maanaam nit ki ñëw di faju si moom dafa indaale naqar, nga war koo defal.
Moo tax ma ne la ci nit ka ngay dellu si. Xam nga nee nga ma xanaa ñoom dañoo jàngul wala dañoo xamul. Ci ñoo nit ñi la. Éthique ñe, c'est pas pour rien que en médecine, mais dañuy waat.
Serment d'Hippocrate.
Dañuy waat. Waat boobu ñuy waat, buñ koy waat, mais ñoom ñooy téye kayit bi, taxaw wax ak nit ñi, bu ñu paree nit ñi tàccu leen.
Contrôle.
Est-ce que boobu état moom moo foofu état la?
Contrôle bi war di am itam ci bërëbu fajukaay yi. Loolu c'est de la responsabilité de l'État, dem saa su ne di xool la fay xew.
Waaw, responsabilité état la, mën naa ko nangu ak ay structure am yi nga xamante ne moom la jagleel loolu. Waaye xëj na aussi léeg-léeg du mat, mënoon na gën a mat, xëj na léeg-léeg du mat. Mais li ma ciy mën a wax réellement, te man li ma gëm moom.
Mooy ci nit ñi, nit ñi la ñu war a xoolaat, nit ñi ñoo war a xoolaat seen bopp, ñoo war a xoolaat seen taxawaay.
Ñu àddu léegi ci wàllu politique. Yow yaay coordonnatrice nationale bu Macky 2012. Fan yee passé, njiitu réew mi daje na ak leaderu Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru. Yéen foo leen nekkoonam?
Ah, ña nga ca woon. Ña nga woon ca ndaje bi.
Doo leen mujjee say ci Benno Bokk Yaakaar rek?
Ñu say ci Benno Bokk Yaakaar. Ñun waa Macky 2012, ñun dañoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ndax ku ne Macky Sall, sa xel ci li muy njëkk jàpp mooy Macky 2012, ndax bërki démb rek.